Yow Ola, xamal la laa bëgg. Boo yoree sa fumiste ak sa seytaane na nga ko génnee ci man. Xam naa nag ci ma ko ne maal. Yow xamoo ma, ndax boo ma xamoon doo dugg ci man. Xamoo li ma capable. Génneel say affaire yu sew ak yu bon ci sama jëmm ji laa bëgg nga génnee ko. Est-ce que yaa ngi dégg? Bëgguma nag benn problème. Sinon bu ma amee ak yow problème leneen ngay gis. Jikko façon bu ne nag mën naa koo indi. Falaa yem ak yow ndax yow seytaane nga.
Thérèse ni nga mel. Thérèse yaa mën a soppeeku. Sa bopp bi nga tent nii yow xam nga wuyu nga.
Sama wëyu xamagoo ci dara. Bàyyi ma tout tranquillement, damaa bëgg nga génn ci man. Génnal ci man yow, tànk bu ma jéggi teg ko yow nga ngay yor sa làmmiñ di wax. Ala génnal ci man, boo ma bàyyiwul leneen ngay gis. Génnal ci man nga bàyyi ma. Xanaa xamoo ma? Waaye yow merde, waaye yow mën a boole seytaane taskatu kër yi ngeen doon. Man sa façon yi boo ko jëmalee ci man leneen ngay gis.
Yéen nag xam ngeen ne kii wuyu la nag. Waaye yéen Thérèse gis ngeen nu mu def bopp bi. Daay daa. Waaye ni ma def sax noonu la jënd glace ba ñu wax dara benn ku ko ragal. Ndax kii anta na gànnaayu la paaka wala lam set. Ndax gis nañ fi ba tàyyi ku jëm bu jëm kër gi kenn new fi maag moom ak Yàlla rek. Ay man Thérèse mii. Waaye nag man mii damaa war a jóg sama bopp. Ndax man mii war naa dem si madame si la Fatou si la mu changé sama garde-robe. Ndax Thérèse duggam génnam yii di changé di mel ni ko neex lii tax Alaaji bëgg ko. Ah war naa xoolaat sama bopp nag defar waat nag. Ma topp grand bi topp ndoket yi kenn xamul lu may nii te nag neexul ba neexul la Thérèse dàq ma nag. Gënumaa jongo ba. Ah il faut ma xoolaat sama bopp nag defar waat ba jekk ndax ma jël sama xolu jëkkër. Ah ay waay tey kër gi deex na waay. Ci Thérèse.
Tu sais, Omar bi ma doon woo ak aussi kër ga bu ñu fa jógee, tu sais, xale yi ak coow yooyu yëpp moo tax il faut que ma dem, il faut que ma dem parce que Ola woo na ma téléphone. Tu sais aussi ak problème mu xale yi ci kër gi, foog ma dem pour régler ko. Mais bon, dinaa dellu si waat. De toute façon yow nañ déggante rek téléphone man ak yow. Maa ngi dem mais maa ngi dellu si waat.
Ah di nga dellu si parce que problème lañ la wooye waaye problème ngay bàyyi fii aussi. Kon il faut nga dellu si. Gise lii du continuer de.
T'inquiète pas, xam naa ni du continuer, dinañ ko régler. Et c'est juste que rek da nga may may benn temps aussi ma dem régler yi may régler après dellu si waat. Loolu kese la, mais sinon nga gën a góorgóorlu yow aussi parce que gis naa ni fi nga teg sa tànk foofu la, nga gën ci jàppante aussi ak ki nga xamante ni mooy sa frère. Kër gi aussi bëgguma fi dugg ak génn, va et vient comme ni ma amee toujours habitude saa yu ma fi jógee dama la koy wax. Veillel ci loolu. Ah donc jàpp sa liggéey aussi parce que sa commerce bi gis naa ni vraiment que yaa ngi ci avancé bu baax a baax. Te jigéenu vraiment mën naa ko wax sax ne jigéenu fàkk tëdd nga, jàmbaar nga ci li nga nekk. Donc continuer ci lancé boobu rek. Mais daal bul ci am benn problème ak benn souci. Lañ fi waxante woon ak lañ fi signé woon ak loolu yëpp dinañ ko régler incha allah.
D'accord.
Ah, tu es content?
Nii ngay demee.
Waaw, nu may def, il faut que mënul ñàkk, foog ma dem.
Nga ne séminaire bi ni ngay ñibbee.
Non mais je pars et je reviens. Xam nga du ma yàgg fan. Tu sais, xam nga damay dem mais maa ngi dellu si waat. Moom mënatuma yàgg fenn ndax yow. Waaw. En tout cas daal loolu ngay dégg dëgg la sama jaaxal fii la. Ah kon nag nga xoolal nga góorgóorlu baax a baax. Je pars mais je reviens. Du ma mës a yàgg. Allez, c'est la vie. Allez, merci. À la prochaine.
Ay suuf am manque te génn ko.
Guddi de, bàyyi ma ñoo dem ba suba. Bàyyi ma dem rek ba suba ñu eggale.
Waaw, baax na kon. Aywa. Ok, ciao, tase école.
Ok, bye.
Yaa ci jàng. Man sa waa classe bi nga doon jàngandoo.
Dem na. Leen daa xaw.
Waaw. War naa ñu waxtaan. Waaye sa papa mu ñëwee rek dalay laajte te du la fekk ci kër gi.
Xam nga du ma nekk si kër gi maa ngi école.
Te yow xam nga ne man damay wax bay bëgg a dee. Lu ma xam maa ngi la koy wax. Na nga góorgóorlu nga jàng, jàng lañ la sant nga jàng. Xam nga sa papa bañalu la dara dara dara. Yor na la ni mu la war a yoree. Mu ngi góorgóorlu si yow, loo bëgg mu defal la ko. Kon nag li ñu ko mën a fayee mooy nga jàng rek. Man mi sa ndey na nga sagal ma, ndax damaa nekk sama nawle ci biir kër gi. Te lépp loo def rek dañuy naan day jaa ko yàq. Sa papa loo def mu ne man la. Kon nag jàngal, jàng rek laa lay sant. Waaw.
Dégg naa la yaay.
Mais kii du Ndeye. Heureusement bi ma la fi fekkee. Tu as eu de la chance. Ndeye, fais gaffe. Moytul sa bopp. T'as intérêt à beaucoup faire attention. Saa yu ma génnee nga génn. Et puis seen affaire fesco yooyu ngeen topp ko, yëfi tappale yooyu, di fa joxante rendez-vous ak seen far yi. Mais ñëpp gis nañ ko ci télé beeg ci internet bi. Xale yu ndaw juddugu leen ci xottu nen. Di wane ay becco, di wane ay sër, di wane ay nocc. Pour lan? Loolu la ñuy jàngal à l'école. Mais décidément. Mais ñun bi ñu koy def ñu sunu école lan la woon? 5 dërëm ngay fay pour dugg ci biir. Loo fay fekk? Théâtre nga fay fekk, art nga fay fekk, culture nga fay fekk. Mais yéen ci lu ñàkk fay dara ngeen di dox guddi ak bëccëg, suba ngoon. Sama wax du ci bari nag. Concentré wul sa école bi, concentré wul sa jàng bi, moo la ëppal solo fuuf. Mais heure bi waroon na fekk yow génn nga, voyagé nga bu yàgg, yeggale say études à l'extérieur. Manque de concentration kese moo la jàpp nii. Voilà. Année 13.
Te defe naa mi ngi ci biir.
Fekk leen ma ci biir yéen ñaar.
Gis nga lii laa la doon wax. Gis nga pareeguma sax mu ñëw di wax la. Nee naa la école ñett fa nekk. Ñett ñi nag ñuy jàng ak ñuy daw jàng ak ñoo xamante ne taxawaal ak farantu rek. Da ngay seet nag bu la ci gënal nga ànd ak ñoom. Seetal ñi jàng nga ànd ak ñoom. Ndax boo bëggee bon àndal ak ñu bon, waaye boo bëggee baax àndal ak ñu baax. Dégg nga sa baay li mu wax léegi, foofu laa yem ak yow nag. Doomu gor nga, doomu gor nga.
Maa xam nga ne man maa ngi jàng.
Waaw, foofu laa yem ak yow, na nga dégg nag kàddu yi. Baax na.
Voilà, maa leen wooluwaat yéen ñaar ñi pour waxtaanaat ak yéen. Ku ne xam ne kilifa ci këram moom doo jug ci di wax ak di ñaax, ndax jamono moo ni mel. Li ma bëgg na ngeen defal ma ko mooy, waxoon naa leen ko te dinaa ko waxaat yéen ñaar ñëpp. Sama kër gi bëgguma fi va et vient, bëgguma fi dëgg ak génn. Voilà, yow mi taaw ci kër gi di aawo, bés boo fu nekkee yow 13 war nga mën a jël relève bi nga xamante ni moom lay def. En ce qui concerne Ndeye, surtout ci moom, xam ngeen fi mu toll ci man, xam ngeen ni suma yaay laa ko tuddee, bëgg ci moom éducation. Kon veillé lan ma ci xale bu baax a baax. Samba boyam boobu di fi dugg, xaw ma tuxkatu yàmba la, xaw ma day quinze, xaw ma day volé, xaw ma day suus, di dugg ci sama kër gi te ngeen ne fi. Loolu mënuma ko comprendre, mënuma ko imaginer. Bi ci des, waxi natt ak waxi tuur ak waxi avec, épargner leen ma loolu ci sama biir kër gi. Santuma leen ko te dugaluma ci kenn. Bis bu Yàlla sàkk su période bi tollee fii ngeen dégg ni yóbbu nañ ko police, ma nga tribunal, këpp na kees ga, lekk na xaalis ba daw. Yooyu de grâce, en tant que kilifa ci këram, defloowuma leen ko. Yem leen fi ma leen yemloo, toog leen fi ma leen toogloo, veillé leen ma ci sama kër gi. Mais yéen lan ngeen manqué? Wax leen ma ko, ana li ngeen manqué?
Waa El Hadj nag balaa ngay tere man dama am ñaari xew ya nga xam te ne mënuma caa bañ a dem de.
Xam nga yow sa problème mooy moom pied la route moom nga tàmm. Déjà barki Demba Ndiaye bi ma jógee voyage ñëw sa kër gi, ni ma fekkee sa bopp bi, jabaru kilifa warul am boobu comportement. Je suis vraiment désolé.
Xew-xew jamono bi xam nga.
Tent sa bopp bi mel ni lu may bañ a tudd ub ko, mais loolu xale yu ndaw yi sax ñoo ko moom. Rawatina yow ngay sëy am borom kër, sa jëkkër di kilifa ci biir dëkk bi fii.
Waaw El Hadj nag loolu bu ma sànnee ko ci néeg bi yow doo wax dara de pourtant.
Yëfi néeg yëfi néeg la, mais la ci biti ak li ci néeg bi du benn. Il faut qu'on soit très clair.
Ah waaw baax na.
Waaye Alaaji dégg naa la, waaye nag damaa bëgg toujours rek nga may fay li may def ci kër gi, ndax xam nga ne yow danga may jox sa dépense ma toog ko ba mu mat sëkk, deewu ma dikku ma, maa ngi toog di surveiller sa kër, di surveiller sa njaboot. Léegi ba ngay génn léegi si néeg bi yaa ngi ma gis ma toog ak ndey di ko yedd. Li ma mën maa ngi koy def. Dafa fekk nag xale yi léegi njabootu kanaara lañu, dañuy jiitu da nga topp seen ginnaaw, waaye li ma mën maa ngi koy def. Ni nga bëggee sa doom bi baax noonu laa bëggee mu baax, man mi ko sukk jur. Beneen bi tam mooy topp sàmbaay boobu ngay wax, kenn du làq doom dóor doom. Kii seeti ndey yaa ngi topp naan ay naan katu tokkatu boon laak lu ne yaa ngi koy wax, mais kenn du làq doom dóor doom. Moom ni nga juree ndey noonu lañ ko juree. Wax day rafet Alaaji, loolu moom bëggoon naa tout temps yi ñuy wax ma wax la kàddu boobu. Beneen bi si topp nag mooy fu mu ne nii li ngay def ak man day mel ni da ngay sëq jëf, ndax xam nga moom bu baax a baax a baax a baax. Dama bëgg booy wax man ci man nga may limal sama yu baax yi ma lay defal ak sama yu baax yi may def si kër gi.
Voilà.
Waaw, comme ni nga ko tuddee léegi, maay taaw, maay aawa buuru këram, te dama koo mat sëkk nag, ndax li ma war ci kër gi maa ngi koy def.
Waaw yow dama ni li ngay wax ni sa wareef la, kenn waru la ci fekk, kenn waru la ci yedd, kenn waru la ci jiitu.
Waaw,
Li la war moom ngay def. Li ñaan taw ci biir kër moom nga aaw, da ngay mat aaw fees sa place. Ba 13 mii nga xamante ni di sarak topp sa ginnaaw war naa mën a roy ci yow. Ba boo ko soo ko nee toogal mu toog, soo ko nee bàyyil mu bàyyi.
waaw, may ko waxal yu baax. Ah,
Loolu moom mooy lu logique.
dama wax sama yu baax.
Xale bi tey jii, mais est-ce que vous avez vu ce qui se passe ci internet beeg télé bi? Wala yéen du ngeen seetaan télé? Seen fesco yi nga xamante ni moom lañ xewal léegi. Xale bu tuuti juddooguñu nga fekk ñu sol sëru nocc, ñii ña nga ca ay jaljalil, ña nga ay mais façon sër bu kenn xamul di fecc di wane seen ay awra, seen ay cër.
Mooy yi ñu xewal temps yi rek seen programme école yi commencé te na.
Waaw mais ana école ak loolu?
El Hadj dama ni xale bii dëkk ci koñ bi Bachir bu la yeboo nga ngeen tere ko ndey. Bachir mi ma gis bulow maan la te gis naa ko muy dugg ak génn di ànd ak ndey di dem ay xaw ma collège la ñuy dem xaw ma fuñ. Xale bi de li ma xam ci moom su ma ko waxee di ngeen ko tere seen doom tere leen ko bulow maan la.
Waaye xam nga dañoo bokk classe te mat ndey dafa aayu ci mat, mat gi la koy wan, dafa aayu ci mat.
Day naan xelam.
Waaw Alaaji daa xam nga man daa Alaaji xam nga lu ma bëgg, dama bëgg bu Thérèse toogee nga yedd bul maase nuun gi.
Yow loolu mooy sa gis-gis yow. Waaw waaw, dama ne
Booy waxanteeg Thérèse waxanteel ak moom ci dox geeg génn gi, waaye nuun gi bu ko maase, ndax xam nga ne man dew ma dikku ma.
waaw voilà, dama bëgg nga xam ne kilifa day tëddee njaaxaanaay te moom laa def.
Waaw
Man duma làq doom di dóor doom. Soo gisee ma koy tere suma doom, mais boy bi, tu as vu sa tête là, comment il est mais désordonné quoi. Du watu ma nga dégradé, je sais pas quoi nañ koy waxee ñoom. Est-ce que loolu daa ko accepté muy dugg suma kër man? En tout cas il faut arrêter. Te su may wax yow déglu, su may wax dama il faut que tu te tais.
Man daal arrêté naa yow ndey yow damaa bëgg yow bu may waxati yow
Man su may wax kenn du ma dagg.
moom mi lay waxal.
Yow laay waxal nag man, yow yéen ñaar ñépp su may wax bu ci kenn teg baat. Li ma leen wax c'est très clair, def leen ko ci seen bopp yi. Est-ce que xam nga yéen ñaar ñëpp ngeen jug woon ma yoon bi nii du dara ci man, xam ngeen sama jikko. Waxi kilifa nag waaw la sant, ku ci mun nga adhéré ci, ku ci munul la porte elle est grandement ouverte. Est-ce que je me suis fait comprendre vous deux là?
yow da xam nga ne sa wax yi taxu maa dem, dégg laay def.
Foofu laa yem, voilà.
Yow boo ma doon rey sa dégg laay def, maa ngi yow démb la du tey. Yoon maay génn di dem de, yow mënoo bàyyi bu ñu waxee rek nga wax kii El Hadj nga wax te xaw ma nu mu tëdd mooy seeti Bachir xaw ma loolu sa yoon.
Bachir yaa ko gën a xam
Yow Thérèse mënoo dugg ci li la duggaloo. Thérèse yow lu tax nga ñàkk jom?
yaa ma gën a ñàkk jom.
Xam nga amoon nañu jàmm waaye dinañu laalante waat, ndax yow ku ñàkk jom nga.
Yow mi yaa ñàkk jom. Yow mi nga xamante ni ñuy wax waxi kuy génn ku dul génn ngay wax ay waxi waxal ma samay baax baax.
Yow yaa ñàkk jom. Yow toogoo yendaloo fanaananoo li si kanam rawi la bët. Yow sa bés a ngi ñëw, sa bés mi ngi ñëw.
Va te faire foutre dama sa yoon taxawaalu ba mu neex ma comme maag sa dooma yam.
Dox rek ngay def, wër rek, taxawaalu rek, sa tànk yi ràpp, sa dàll bi foo ko teg mu yónnee yoon bi. Ñàkk jom doxkat bi nga doon.
Yow lu ma taxawaalu bëccëg rek sa doom taxawaalu na ko guddi.
Ni ma la bañee boo ko xamoon.
Yow lu ma taxawaal bëccëg sa doom taxawaal na guddi. Yow sa doom nga war a waxal, nga xam te raasaatu na koñ bi, bàyyiwul paa yi, bàyyiwul xale yi. Génération ak ku dul génération jël na ko. Nga naan ma bàyyil taxawaalu. Xalaas yow war ngaa wax yow aaw bu perte bi manqué chem.
Xam nga tey yaa ngi nii, lii nga def yéex nga koo def, nelaw nga fi, nelaw nga fi, sangu nga ba set, sol nga yére, te li ma gën a neex ci tey mooy danga peñewu.
Non, mënul ñàkk. Te ku toog yow day réew yi bëgg a dee, ndax danga may kaañoo chaque jour. Du lii ngay bëgg.
Man loolu laa bëgg.
Mais am na lu ma bëgg a wax avant maa dem.
Aw ma xaalis de.
Yaa ma doon ñaanal naa ma da ngaa war a takk, da ngaa war a indi chaque jour nga ko may xas, di ma ko xasee, di ma yàq lu ne. Gis naa ko mu bëgg nag léegi. Gis naa ko mu bëgg. Damay dem këram. Xale bu baax, yaru, voilà, yërëm ma tamit, mais daa am luy ñuul ci soow mi. Papa ji daal la may tegal yu tar yoo xamante ni man xaw ma paa bi lan laa ko def, mais yaay ji moom, yaay ji amul benn problème, parce que su ma nekk papa ji nekk ci kër gi sax damay sàcc, su ma sàcc dugg ci kër gi mère bi laa fekk mu accueillir ma comme doomam, mais paa bi daal laa xamul lan laa ko def. Benn jour fekk na ma ci kër gi, boo léegee paa bi ni ma def, génnal kër gi, làkk ma ay français yu dal yoo xamante ma damaa tiit, ma ne français yi gis naa ko dégg génn. Non, du ma ko dellu ndax xam la moo tax kilifa la, te en plus maa ngi bëgg doomam, il faut ma yaru tamit, ma ne yaru bi foofu tuuti.
Kañ nga koy indi?
Mais incha allahu rabbi dinaa ko fi indi ngeen xamante. Ah, waaye di nga jàpp jour, il faut nga dem ci kër ga.
Tey moom mooy war a njëkk a seet si nag.
Dina ñëw, mais il faut nga dem ci kër ga ba ñu jox ma respect, ndax xam naa ne yow foo taxaw dinañ ma respecté for force. Waaye yow yaay sama tànk, yaay samay bët, yaay samay loxo.
Waaye indi ko fi bàcc, bàcc indi ko fi ma am ku ma wéttali.
Wala xam nga ni ñuy def, bàyyil ma génn ñëwaat, dinaa fi jaarat après ñu waxtaan. Yow yaay sama gaay, yow ñoo far, bu ñu waxtaanee rek jubóo, li nga bëgg rek laay def.
Jeex na.
Nga bëggal rek.
Jeex na.
Jeex na.